D'abord, coow li nga xam ne jamono ji moom moo nekk à la une, noo ko gisee?
Waaw, pour tontu la, ñaari ponk laa lay tontoo, waaye balaa loolu dama koy mettitlu, naqarli ko, ndax damay wax toujours ne Sénégal bi Njaajaan Njaay sañcee Jolof ak léegi, Sénégal mi ngi défi bi mu am, mi ngi door a am bu nu toll. Sénégalais bu ne war naa jàpp ne mën naa fàttu 2020 ngir coronavirus. Kon askan wi jàq nañ, nit ñi ñi ngi ndóol, barabu koom-koom yi ñi ngi amee jafe-jafe. Ci diir boobu jàpp naa ne benn baat warul jib, warul jóg lu dul ñu jëm nan la ñuy def ba sénégalais yi ñu tàqale leen nag seen njàqare ji. Kon bu lu mel noonu amee, dama koy mettitlu, di ñaawlu kàddu yi ma dégg, ndax jàpp naa ne aussi damay wax ne gis nga Boubacar, politique ñaari yëf rekk la: wax ak askan wi ak waxal askan wi. Saaga amu ci place. Kon maa ngi ñaawlu kàddu yi ma dégg, waaye nag am na lu ma ci bëgg a teg, mooy deuxième ponk bi. Moustapha Cissé Lo bi muy wax, waxut ci télévision, waxut ci rajo, waxut ak journaliste, dafa doon wax ci téléphone. Jàpp naa ne ñi enregistré li mu wax ba diffuser ko, yoon war naa dal ci seen ko, parce que yoon da ko tere. Loolu li muy tekki mooy république, lépp lu ñuy def rek, la ko war a lal mooy loi. Bu la nit tooñee, boo koy fayu, ci loi nga war a fayu, dem fa la ñuy àtte leen. Waaye nit sañu te enregistré nit di ko diffuser dans les médias, loolu yoon da ko tere. Ci loolu nag, la Commission nationale des données personnelles war naa jëli responsabilité am, procureur de la République war naa jëli responsabilité am.
Lan ngay xaar ci procureur boobu?
Mu saisiru ci ñaari yëf yëpp, saaga yi ak ñi enregistré saaga yi diffuser ko, parce que lépp yoon da koo tere. Parce que loolu bu ñu ko deful nag, ça va être un précédent dangereux. Désormais, bu ñu deful nag, koo waxal téléphone ku ne la nga wax ak moom, bu ko neexee bu subaa mu génne ko ci mbedd mi. Te loolu moom bu ñu ci àggee léegi réew mi tas.